Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Yaa Seex Musa Siise Njambe borom daaru, Ibnu Seex Moor Xoreja Siise, góor ga sañ ci daaru, di kenn ci Sëriñ Moodu Faaja Mañam, soobu ci yoonu tarbiya ci ndigal lu Bamba. Sëriñ ba lim na ko ca seex yaa ca xasidaam ga Maam Jaara. Ndaw ga yóbbuwoon jamilem ya ci ndigalu baayam defaru Bamba. Ndaw ga yóbbuwoon gamilem ya ci ndigalu baayam defaru Bamba. Moo doon ki duggoon Madina ca kaw gëléem ga. Moo woote ci ndigalul pays be delloo jaam Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy safoo Ndiamé TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ku nekk ak foo mën a nekk ci àdduna. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Seydina Alioune Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ko ñaanal saa borom guddal fanam te ànd ak wér. Ñu ngi leen di wax ne Ndiamé TV mu ngi fii ci daaru Kër Mor Khoroja Cissé ci xew-xew bu mag muy ziare daaru édition 2024. Ndiamé TV di ànd ak yéen, dégtal leen lépp loo xam ne xew-xew la ci ay ziar ci sang yi, waaye rawatina si njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Dinañ fi amal ay plateau ci kanam tuuti, ànd ci ak Ndiamé TV, waaye dinañ leen dégtal tamit lépp loo xam ne cérémonie officielle la fii ci daaru. Kon bu ko defee, bu ngeen baree dara ci leen ci ziar daaru édition 2024, da ngeen di ànd ak Ndiamé TV. Bu ko defee, ñu dolli ñaanal suñu xalifa Seydina Alioune Cissé, saa borom gën koo yàggal, gën koo dëgëral ba naal bi am ci yoonu Cheikh Moussa bi suñu borom matale ko. Di ngeen wax jaa ngeen jëf.
Yal na Yàlla yokk fan wi te dëgëral taxawaay bi, Yàlla feesal poos yi tañ moom ko doole Allah. Yal na Yàlla yokk barke bi, yokk xéwal bi. Yal na Yàlla yokk barke bi, yokk xéwal bi. Kontaan nañ bu baax, sunu xol sedd na, ndax dama ko daan wax bu yàgg, sunu xol sedd na waaye sunu xel dal na, ndax képp ko àndoon ak sëriñ bi ba jëmm ji joxe gannaaw, leer ga daf la ñoddiwaat, nga gën a takkaat sa ndigg, gën a amaat pas-pas ci lépp loo doon def. Loolee nag dara defu ko lu dul xam-xam rek. Moo tax maa ngi koy wax, sëriñ ak taalibe xam-xam rek, su ci xam-xam newut dara newut. Moo tax Cheikh Moussa daf daan wax ne daan nga dikk fekk ci mbir mu xam ne nit ñaa ngi cay ngërëm ngërëmi te dara newut, nga fekk loo xam ne njëriñu àdduna ak lu àllaaxira lépp ngi ci biir, waaye faale wuñu. Waaye loolu nag la ko waral mooy tumaranke Yàlla rek la, ndax damay wax ne Yàlla fu mu feeñ, feeñal fa tumaranke ba, ndax mboolem góori Yàlla yi ak yonent yi, kenn ku nekk seen histoire buñ la ko nettalilee mbaa nga jàng ko, da nga xam ne Yàlla tumaranke na foofu. Ba tumarankeem ga ca la ñu defee la ñu def ndawam la. Waaye nag alhamdulilah, ñun de suñ sang bi nee na juddoowuma daaru de, njaaw laa juddoo wala penku, waaye daaru gii fi laa yaroo, fi laa jàngee, fi laa da xootee, fi lañ ma xëysee, te loolu def na ko. Xoote na, bokk yi jox ko gannaaw, mu samp lu ne léng loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët te kenn mënu koy seen. Loolee nag kon sant Yàlla. Kon nag ñu ñaanal taalibe yi la Cheikh Modou daan ñaan, muy sëñ Modou Fana, mu ne sañ sa bu ma xamoon sañ-sañ de Yàlla, taalibe Cheikh Moussa yi danañ naaw ne avion.
Danañ xoomee ni géej, waaye danañ barkee ni suñ borom. Yéene ji yëpp yal na ko suñ mat Yàlla matal. Yéene yëpp yal na ko suñ borom matal ci saayir ak ci baatin.
La ilaha illallah ya Rabbal. Baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Am ngay baax sax, am ngay leer. Leeri leer yaa nu gën a. Am ngay baax sax, am ngay leer sax. Leeru leer yaa nu gën a. La ilaha illallah, Imaam. Njame la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabbal. Baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Am ngay baax sax, am ngay leer. Leeri leer yaa nu gën a. Am ngay baax sax, am ngay leer sax. Leeru leer yaa nu gën a. La ilaha illallah, Imaam. Njame la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah. Yaram. La ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah. Borom jamono. La ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah. Yaram. La ilaha illallah. Yaram. Yaram la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaram. Musa la ilaha illallah. Yaram. Sa Musa mi ba muy door dara, ñëpp noon ay naxe la yaram. Ña ne woon le du sotte yaram. Seeni taaw La ilaha illallah ya Rab. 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 Ya la ilaha illallah ya Rab. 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 Ya la ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah, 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 ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha.
Waaw, kon ba léegi ñu ngi fii Daaru Kër Mor Khoroja, ànd seeg waa Mbour. Bu ñu ne waa Mbour nag, dinañ suñu xel dina dem sang bu tedd ba, kilifa gu mag di Cheikh Ablaye Sarr. Defe naa yow ku dëkk Mbour mën nga am loo xam ne moom nga mën a seede si moom.
Waaw, Cheikh Ablaye moom kenn la si kër Cheikh Moussa. Jëmm la joo xam ne wax dëgg fa Yàlla, wax si moom Danañ ci lottu lool, ndax yëg-yëgam si Yàlla, yëg-yëgam si Cheikh Moussa, ni mu yëge woon Cheikh Moussa ak fi mu tegoon Cheikh Moussa. Wallahi, daf daan wax ne dëkk bii kenn du fi sang, benn sang rek a am, moo di Cheikh Moussa. Cheikh Ablaye dëggoom, da ngay fekk la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Sayyiduna Abu Bakrin, ne ko bu fekkoon ne dañoo jël ngëmal jaami Yàlla yëpp teg leen si benn plateau, jël ngëmu Sayyiduna Abu Bakar teg ko si benn plateau, ngëmu Sayyiduna Abu Bakar dana daan mboolem ngëmu jullit ñi. Wante Cheikh Ablaye itamit, ku ko xam dëgg-dëgg xam, da nga xam ne wallahi boo jëloon ahlu bi yëpp seen ngëm, jël ngëmal Cheikh Ablaye teg ko si benn plateau, ngëmu Cheikh Ablaye dana daan mboolem ngëm yi. Lii nag moom la ñu xam si moom, liggéey si xam-xam ba mu jafee, ba nga xam ne xam-xam bi tasaaroo gul si biir Sénégal. Yaakaar naa seex bu mu mën a doon fekk si nga ko Mbuur, seex bu mu mën a doon fekk si nga ko Mbuur. Yàlla suñu Borom daal di def ngir seede rek fii ñu bàyyeekoo tey jii di gannaaw kër góor gi Mbay Sekk. Dañ daan wax ne nañu xaar waa Mbuur yi. Booba Cheikh Ablaye mooy andi oto, oto ba waa Juwaalo cay nekk, waa Dakar, quelque waa Dakar, ku ca mel ne Sangu Ndooy, góor gi Dam Fall, Badara Fay, ànd ak waa Gajak. Booba ñooñu ñoom ñooy mottali oto bi pour ñu ñëw Daaru jii tey. Kon nag bu ñu demee ba Daaru tey, ay nangami biis, oto yi 4x4 yi kenn xamul nan la toll, mbooloo mi kenn xamul nan la toll. Kon ñun wax dëgg fa Yàlla war nañoo sant Cheikh Ablaye mi nga xam ne jant ba mu amagul sa Ndakaaru gannaaw góor gi Ndooy, fépp fu tant mo sa am dañ ne baasam moom moo ko fa njëkk a daal di taxaw. Kooku nag moom mooy Cheikh Ablaye Sarr. Du lépp lañ mën a wax nag si moom, wante lii daal mën nañ koo génne daal si moom, ne na kenn la daal si nitu Yàlla yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla gayndey sëriñ bi la woon. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla sa fa mu nekk, yal na daje ngërmande Yàlla suñu Borom, zahir baatin, barke Alquran, dara.
Balaa ñu tàggale ko, xam naa yi ngi jël jëm sang bu tedd bi di Seydina Alioune Cissé. Waaw, kan mooy Seydina Alioune ci ñooñu mën a
Ah, Seydina Alioune, xam naa la Sëñ Tuubaa woyoon turandoom ba: lam yashrabil xamra, lam yasjud ila sanamin, wal walidaani ma al awlaadi abraar. Xam naa ne moom la ñuy wax si moom. Jëmm la joo xam ne lu dul xam-xam bi yitteelu ko. Jëmm la joo xam ne Cheikh Moussa rek ko yitteel. Jëmm la joo xam ne jaam ñi xam Yàlla, yegg si Yàlla, dund Yàlla, lool rek mooy li ko yitteel tey jii si jaam. Te doxee na ko, waxee na ko. Cheikh Alioune tey bu waxee rek pays bee wax ci pays bi nag. Keroog bu waxee ñi nga xam ne Yàlla suñu Borom dimbalee na leen ñu naan xam-xamu maarifatu billaay, ñëpp a yéegaat Yàlla. Te nag moom xaalam, ndax li ñuy wax ne ab sëriñ ñett dañ koo war a jànge si moom. Meloo wa, soo gisee meloom rek, meloom delloo la si Yàlla. Bu waxee nga yëg ne Yàlla wax na. Suñ ne nag Yàlla wax na, mooy ki nga xam ne du deñ mukk dañu wax Yàlla, comme na ko Sëñ Tuubaa waxee woon: hadisuhum zikru muxnin naafi'in samad, la zikru hindin walum naa fil maqaalaat. Képp ko xam Cheikh Alioune, xam nga ne waxtaanam yëpp Yàlla la, ndax loolu nag la ko woy juróom nampatal, loolu la ko woy juróom nampatal. Ki nga xam ne nag woy juróom nampatal ko lu dul Yàlla, mënu la waxee lu dul Yàlla. Cheikh Alioune dañ koy ñaanal Yàlla suñu Borom gën ko fee yàggal, gën koo wëral. Moom daal mooy jëmmi pays bi. Waaw, moom daal moom mooy jëmmi pays bi. Ñun aarifiina billahi, képp koo xam ne tey jii jàkkaarloo nga ak Cheikh Alioune, wallahi wa bil Qur'aanul karim, jàkkaarloo nga ak pays ba. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal mboolem Yàlla, Yàlla barkeel.
Dañuy bég di kontaan ndax góor gi lu mu ñu defal amuñu fayam. Dañoo jëlee ci lëndëm indi ñu ci leer, def ci ñun xam Yàlla, def ci ñun àgg ci Yàlla, te loolu amuñu fayam. Te loolu lekk a dox diggante sëriñ ak taalibe moo waral Moom du ñu gën a gore. Moo waral jamono du ñu saa su ne ñu féddali kóllëre boobu, moo waral jotaay bi.
Gis nañ tamit saa su nekk dañuy ànd ak sa sang kii di Cheikh Famara, moom itam nekk koo xam ne ku bëgg Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamboum Daaru, te loolu gis nañ ne saa su nekk sa passeport day gën di yokk, amul benn yoon boo xam ne yow dellu nga si ginnaaw.
Ah amiin, loolu la ñuy ñaan de, ndéem gis ngeen ko. Ah yokkul, ñaanal la ñu mu yokku rek. Waaye suñu sang bi mooy suñu Cheikh Moussa, ndax Cheikh Moussa saayiratan ñun gisuñ ko, waaye daa tajali si Cheikh Famara, feeñoo ñu melow Cheikh Famara. Moo waral moom mooy suñu Cheikh Moussa, moo ñu nandal ci xam-xam bi nga xam ni moo tax Cheikh Moussa ñëw jamono. Grâce à dara jaam moo tax ñu jot si. Moo tax saa su ne dañ koy tiitaroo, di ko faaroo ci loo xamante ni si ne amul sikk, amul tricherie, ndax lii ñuy yëg mi xam Yàlla, àgg ci Yàlla, mooy tawhid. Loolee moom moo ko def si ñun. Su ko defee.
Sa message si jamono. Sa message bi ngay lancé waa jamono.
Ah, Yàlla moom mooy jamono. Ndéem Yàlla nag mooy jamono. Kon Yàlla jooj nga xam ne mooy jamono, bu ñu bëggee nekk en phase ak jamono, faaw ñu xam ko. Xam ko nag du leen lu dul ut sang bu mat sang, mu xamal la Yàlla, àggale la si Yàlla. Loolee la ñuy tàllalee jamono. Sëriñ du buur, taalibe du jaañ, du jaam. Sëriñ du buur, taalibe du jaam. Sëriñ boo topp diir xamalu la Yàlla, sa seytaane la. Yéen ñaaray ànd tàbbi safara, ndax la ko war si moom defu ko. Yow it la nga waroon sàkku si moom utoo ko. Kon nañ ut sang yu mat sang, ñu àggale ñu si Yàlla, xamal ñu Yàlla. Loolee ku am sëriñ nga laaj ko Yàlla, xamal la Yàlla, àggal la si Yàlla, ñëwal si njabootu Cheikh Moussa bi, danañ la xamal Yàlla, danañ la àggal la si Yàlla ci loo xam ne amul sikk sàkk, amul naxe. Kon loolu la ñuy woo jamono. Ndéem Yàlla mooy jamono, te jamono ji mooy Yàlla. Kon nañ ut sang yu mat sang yoo xamante ne danañ ñu xamal Yàlla, bu ñu xamee Yàlla xam jamono. Loolooy suñu kàddu.
Jërëjëf sang. Ci maanaam événement bu rëy bi muy ziare Daaru. Ziare Daaru moom suñ ko waxee, maanaam kenn si taalibe Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamboum Daaru di Cheikh Babacar Seck, di ko ñaanal Yàlla moom itam Yàlla yokk ay leeram. Moom moo daagu woon ne maanaam nañu amal siyaare kii di sangam bi di Cheikh Moussa Cissé Ndiamboum Daaru, muy Cheikh Babacar Seck. Léegi moo tax nag am na ay at lu mat ay 20 ans jëm 30 ans ba ñi ne 40 ans sax, bés bi ñu ngi koy màggal si ñaan gi ko Cheikh Babacar Seck, Yàlla yokk ay leeram, ñaan ko sangam bi, sangam bi tamit di Cheikh Moussa Cissé Ndiamboum Daaru nangul ko ko. Loolu nag ba léegi ñuy développé événement boobu muy siyaare Cheikh Moussa Cissé Ndiamboum Daaru. Siyaare boobu nag moom mooy amal ba tey jii nii le 27 avril 2024, ñi ko amal fii si Daaru Kër Mor Khoroja. Waaye nag ñi ñëw tamit seet si gan gu spécial, ku spécial, du ma wax gan sax, waaye kilifa gu spécial si kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamboum Daaru, muy Cheikh Mamadou Al Amine Guèye. Waa Ndiamé TV min nañ ko, ëxul Cheikh Moussa tamit min nañ ko. Kon tamit dañ lay bàyyi, dañ koy bàyyi sang bi nuyu ko, siyaare ko moom itamit. Xam naa mu wane mbégteem si bés bi, mu wane mbégteem si bés bi, wane mbégteem si siyaare bi, waaye tamit wax lan moo waral siyaare, lu tax sëriñ, lu tax taalibe jóg di siyaare sangam. Kon Cheikh bi dañ lay siyaare, di la bëggee, di leen ndokkeel yooyu tamit, comme ni ñu ko waxee, ñu ngi leen ndokkeel déwénati. Yal nañ ko fekke ay ati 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 at si mbaaxu Cheikh Moussa, si darajaay Mouhamadou Rasulullah. Kon ñu ngi lay bëggee sang bi, bisimilah.
Waaw, baxda auzu billahi mina sheytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala seydina Muhammad xayrul xalqulaahi. Cheikh bi, ñu lay ziare, di teg sa loxo siyaar nga jotaluñu ko waa Ndiamé TV, à travers Ndiamé TV mi nga xam ne tey ñooñu jox occasion bi boo xam ne dañuy permettre ñu wax ak ay milliers de personnes. Kon ñu ngi daarale ci occasion bi di nuyuwaale waa Daaru yëpp, dafa tàmbali nag ci suñu xalifa muy Seydina Aliou Cissé, di ñaan Yàlla muy yàgg fi te wér, ak mboolem ay rakkam yu góor ak jigéen, ak mboolem cheikh yi teew Daaru, mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak dëkkandoo yi, kilifa aada yi ak kilifa saayir yëpp, ñu ngi leen di jaaraamaal ci bés bi. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen jox suñu loxo, Ñii ñu leen jox suñu loxo xol, donte loxo bi laalu leen, waaye bët bi tegu na ci ñoom, bët bi tegul ci ñoom tamit, xam ne suñu xol yëg na leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Di kontaan nag seen teewaay encore. Wax nag peut-être dafa xaw a xat, ñu ngi soog a egsi, mais duñ leen mën a ñàkkal bañal leen lu mel nii, ndax ni nga ko waxee dañoo yàgg, dañoo yàgg. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëfati.
Si ziyaare bi, maanaam sa mbégte si ziyaare bi, si kontaan si ziyaare bi ak ñaax taalibe yi, ak lan moo waral ziyaare si kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru.
Waaw, tout d'abord j'en profite pour siyaare waa Xaqul Mubin. Xaqul Mubin, ñun li ñuy soññ rek mooy lay siyaare bi dafa am lu ko waral, ndax Cheikh Moussa ne wax ne bés bés kayewul, bés foorul. Mu ne wax ne li wàcc si bés yi moo foor. Man na kii wala boog ki xewle moo foor, ba mu yàgg mu ne ki xewle foorul, waaye li wàcc ci moom moo foor. Am déet? Kon soo defee ñëw nañu fii Daaru. Li ñu indi Daaru nag siyaar si Cheikh Moussa, mais la ñu siyaar si Cheikh Moussa moo di baat bi nga xam ne foo tourné si dëkk yi moom ngay dégg, mais baatub laa ilaaha illallaah bi nga xam ne moom la Yàlla wax ne jàpp leen si benn buum gi ngeen bokk te bu leen takkali ko. Baat boobu la ñu Cheikh Moussa boole fii, moo tax moo xam waxam jëree jooju noonu, ndax ma wooteelu ma Cissé, wooteelu ma askanu Cissé, wooteelu ma kenn, Yàlla laa wooteel. Loolu dafa doon wax boo xam ne jaam yi buñ ci bàyyi woon xel ñëw fii xool diversité jaam yi ñëw ak li leen boole, di nga xam ne lu waxam jooju noonu fi wér la ko teg. Wax la joo xam ne ñëpp war nañ ci woon bàyyi xel. Yàlla laa wooteel, ndax wooteel Yàlla ci jamono yomb na. Wooteel Yàlla, ah, fi ñu toll nii de, Sëñ Tuubaa de Yàlla wooteeloon, Baay Ñas Yàlla wooteeloon, yonent Yàlla Muhammad Yàlla wooteeloon. Suñu sëriñ nag Cheikh Moussa day wax ne koo wooteel ku dul Yàlla yombal xiyaam amul pay. Dana koo wooteel ku dul Yàlla yombal xiyaam bi ñu dem amul pay. Mooy nag ginnaaw bi nga wooteelee Yàlla nag, bi nga wooteelee Yàlla, ginnaaw Yàlla mooy du ma ginnaaw Yàlla sax amul, waaye ku may teg damay xool ne la kii nag fii lañ ko teg, yonent bi sax fii lañ ko teg. Moo tax nag mu ne woon amoo benn wasila bu dul Bamba. Ay li mu woote nag moom la sëriñam ba woote woon, mooy lan? Mooy tàllee kupp wooteb yonent Yàlla Mamadu, mooy tàllee kupp wooteb yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad, al ulamaa wa rasul anbiyaa yi. Wa ma arsalna min xablika min rasulin ila nuhin ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Luñ la yónni woon, mu ne kenn yónni woon man day la ko dalee ci yonent Yàlla Muhammad, Adama ba ci man, li ñu yónni woon, ñu ne julli mu ne déedéet, woor mu ne déedéet, natt mburum koor mu ne déedéet, ngeen a mbay mi asak mooy leen lu la yónni woon, mu ne laa ilaaha illallaah. Naam, Cheikh Ahmadou Bamba la woote woon, ay ginnaaw moom këram dafa naqaree wax, waaye suñu sëriñ ko wax, moom nag amoon na fit, mu ne tàmbali woote boo gis tàmbali bi tawxiid la, bu ñëwee ba ca biir barke la moo am daaru nii, barke bee barke bi ñëw si aari barke la, waaye bu ñu nee ba ci ëllëg rek xërëmante ñëw, leenay dugg, nga àndee ñëw, bañante ñëw, iñaan ñëw, soxor ñëw, xëccante ñëw, moo am fépp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo dal saaba yi, moo dal fépp. Waaye fi ñu toll nii boo ñëwoon fii tey waxtu yi nga xam ne gisoo ko, nga ñëw fii li nga fiy gis, dama gis benn gendarme ci yoon bi mu xaw ma jaaxal, ndax ñun ñëw nañ fii effectivement vote bi dem na ay 40 ans, mais bii mooy sama 25e année man, donte fekk ma jamonoy Cheikh Moussa Saayirma, mais am naa 25 ans mine de rien. Waaye moom nag dafa am fu mu doon waxee, te foofu fa lañ nekk, moo tax ñu xam ci lu bari, fekkee ci lu bari. Bi mu naan sama 7 ans, loolu fi la ma fekk, ak avant loolu sax ñu am lu bari lu ñu jàngat nag, xam ne dafa am lu mu tegoon. Da doon wax ne su ma amaatoon kàttan, su ma amaatoon kàttan, fu ma dégg mbooloo naa fa dem, su ma fa demee Dal si penc mi, ñaan ñu may ma kàddu, ma wax lii ma Yàlla yónni. Muy lan? Muy secret baatub laa ilaaha illallaah bi. Koo xam texe, koo xam mucc, koo xam tabbi àjjana. Waaye da di woon mag nag, am na ñu ko àkk si ndeysaan, ay kilifa. Moustapha Gueye ci la bokkal, am na jànke moo leen xam naa li ngeen bëgg a wax, ngeen bëgg léegi ma dee, ma def naa ko ci ay xale yoo xam ne seen bakkan yi boo ko laalee mu génn meew. Dañ ko eggale ci àdduna bi nag. Foofu laay waxee ndax loolu la woote. Ba na mbirum Cheikh Moussa mi màgg si yomb na, mën nga see jiitu, sori sori si, mujj ci, sori ci, njëkk ci, ndax mbiru Yàlla mel noonu. Kon nag ñuy sonju mbokk taalibe yi, di sonju daaru, di sonju kilifa yëpp. Li leen di soññe nag mooy ngeen ñu tàllalaat mbir mi, xam li Cheikh Moussa bëgg, xam li Cheikh Moussa woote mooy lan, mooy tàllal mbir mi, mooy ñu gën a yokk pas-pas. Lii neex na, mais bu ñu fi jógee ku nekk na takkaat pas-pasam la Cheikh Moussa bëggoon ba ne kay ma joxe leen paas ngeen dem, ñu tàllal mbir mi. Loolu foofu lañ ciy màggee. Boo ñu dellu Cheikh Moussa da tàllaloo dara tamit gune nga ci bàyyi bàyyi moo doola mag fuuf. Kon loolu amul solo, ndax moom daf ñoo tàkkale lan mooy sëriñ ak lan mooy mbir mi. Am na nga leeral ba mu leer. Li mu bëggoon daal mooy lii: boo njëkkee ci moom te defaloo ko lii, sori nga ko. Boo mujjee te defal ko li mu bëgg nag, jiyee nga ko lool. Te li mu bëgg nag, sama jàmbaar yii loolu lañ def. Kon nag j'en profite pour siyaare waa Xaqul Mubin, ndax tey fii nii ëglu bii nii fii ma nekk nii ak li ko wër yëpp, foo ci dem dina gis benn jàmbaar mu ne Xaqul Mubin. Te fu ñu nekk ci tool bi rek lañ nekk, ci toolu Cheikh Moussa bi la ñu xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. Xaqul Mubin fu nekk. Kon nag alhamdulilah, dañuy sant bu ñu ñëwee ba gis ziar bi toll nii. Te ñun bu ñu fi ñëwoon si xëñ ñëkk a ñëw, bu ñu masaan di rooti ci teen bi, reetu ci teen bee dañu doon rooti, dañu doon dem, dañuy seetaan, dañuy reetaan, dañuy tàccu. Loolu yàggul. Dañuy tàccu, dañuy seetaan, dañuy reetaan, loolu yàggul. Léegi bu ñu ñëwee ba mu mel nii, du ma def lu sant, kontaan, gërëm, xam ne mi ngi tàlleeku. Waaye jàmbaar yi ko yëkkati nag tàllal ko, à commencer à Cheikh Souleymane Niane mi nga xam ne mooy suñuy càllale, ñu koy gërëm di ko sant. Waaye di sant nag suñu sang Maulana Cheikhouna Cheikh Assane Diouf moo xam ne moo ñu ci boole. Waaye nag di ñaanal ñëpp nag, di wax ne kontaan ak mbégte rek, ànd ak ku fàtte kala fal folleeku, tàng loxo ca kala mbéj. Ginnaaw loolu ñu am lii kóllëre la, nañ gore rek. Gore gi mooy lii ñuy def, delloo si njukkal kese la, du leneen. Waaye li ñu bëgg daal, suñu paree rek mi ñu fi jëlee xaal rek nekk ci tool bi. Su loolu weesoo, ñu delloo njukkal sëriñ bi ko waxoon, kóllëre ak ngor moo waral ñu ñëw fii. Jar na ko nag, jël ay lekk, jël ay ñam, jox ay dem, jox ay jaam. Jaam bi daana ko def, def na ko njaañeen fii, jël ay ñam lekk jox leen ñu naan, mu gindi jaam yi. Mais moom loolu la si jublu woon. Kon nag nañu ko fekk xam-xam mbir mi lu mu bari bari, lu mu duuf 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 duuf, ñu xam la cay jariñ lan la. Bu mu dem ba ànd ak folklore, la cay jariñ nañu xam lan la. Njàmme daana ko def, jël ay lekk di joxe naan, mais du pour puukare, du pour fo, du pour leneen, pour jox jaam yi saayir bi ak baatin bi. Kon nag loolu bu ñu ko fàttee, saayir bi ak baatin bi, jox jaam yi saayir yi, loolu indiwuñ fi. Waaye baatin bi, bu ñu ñëwee nañ fii moom sant ak njëkk rek, waaye génn tàllal ko, yaatu daj àdduna. Te loolu jàmbaar yi fi nekk, rawatina jàmbaar Cheikh Souleymane Niane, te lépp Cheikh Moussa la rek, ndax tey ñëpp Cheikh Moussa lañ mooy ko bi feeñ jamono, ku mu nekk mu naqari, moo fi doon Serigne Touba, moo fi doon Baye Niass, la ñu woote woon la woote rek, loolu la yeesal, indiwul lu bees. Li mu wax nag ni gis Yàlla yëngal na jamono, yëngal na jamono. Waaye fa tabaarakallaahu, weddi moom gis bokk ci wala ndëkkaan tekki tubay. Su ko defee léegi fa tabaarakallaa mbir mi moom doyoon na waar, waaye léegi doyatul waar. Léegi amul kenn kuy wey dee ci gis Yàlla. Man su ma déggee nit ñëw ne ñëw naa ba daaru dégguma fi gis Yàlla, dama nakaan yow da ngaa di xanaa gars yi laa rus rek, wala ñu xam ñu xool sa tool waaye ànd ceeg yow. Waaye fii la mbir mi jógee, fii la mbir mi cosaanoo. Waaw kay, fa tabaarakallaa, kon loolu la rek. Nañu xam loolu nekkatul lu ñuy werante, ndax loo xam da nga doon nëbb, soo ko waxee nekk kenn kenn, yàggul di. Dakar yëpp benn oto lañ doon def di ñëw, man ci laa bokk. Dakar yëpp man fekke naa ñu def Dakar yëpp, Dakar yëpp benn oto, Njaga Njaay ñëw. Ñun ñoom sëñ Diop, ñoom maam Assane, ñoom sëñ Dooy, ñëpp ñoo daan dal kër Mbay Sekk mii waral siyaar bi. Sëriñ Mbay Sekk, yàlla na Yàlla yokk leeram, yàlla na Yàlla yokk leeram, moom mi waral siyaar bi. Dégg naa moo ko ñaan Cheikh Moussa ma nangul ko ko, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Wax leen ko waaye yàlla na Yàlla yokk leeram. Jaa ngeen jëf te taas ñu si barkeem. Waaw waaw.
Fa tabarakallah, loolu fekk loolu yàggul, ñun ñëpp kër Mbaye Seck lañ doon dal, foofu lañ ma njëkk a dalal, mu yaatu ba fii kër Jibi gii. Kon nag ñu ngi koy profité pour siyaar waa këram, xam ne moom mbir mi am na ci lu rëy. Waaw, am na ci rëy. Waaw, am na ci rëy. Waaye gis Yàlla daal léegi jaaxaltul kenn, ndax gars yi ñu ko doon yor di nëbbatu, ñi di wax ay faydoog, ñi di wax Touba, ñi di wax ay xam Yàlla, ñi di wax ay egg ci Yàlla. Cheikh Moussa ñu ñoo gis, mais nit ki xam Yàlla mooy egg ci Yàlla, mooy gis Yàlla. Kon nag mbir maa ngoog, bëgg nañ ko leeral, waaye si dama am kilifa gu ma siyaar si te mënuma si dara, muy Cheikh Doum. Kon nag bu ñëwee mu eggali mbir mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala. Nëbbatuñ ko ndax léegi rajo yi ak télé yi foo kii ñu wax gis Yàlla. Kon nekk ñu du ko leeral, waaye dañuy sant rek di gërëm. Déwénati, xol sedd na, xol sedd na, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla barkeel, gërëm nañ ñëpp. Kon nag mbir mi am na seere ndax Cheikh Duma ngoog. Waaw, moom laay wax ne ku la neex duma, ku la neex tin. Waaw, kon nag mat na. Njàmbe mooy Cheikh Dum Tin, Cheikh Dum Tin mooy Njàmbe, ndax Njàmbe ku ko nangul, ku ko nangul mu tin la si safara yóbbu la àjjana, ku ko bañal mu duma la dugal la safara kenn su man tus. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh, jërëjëfati.
Ci dundu Yàlla gi, ci xajoo gi, ci attan gi, ci yaatu gi ak ci tabe gi. Te Yàlla ku kiy wootee foo jaar nga yaatu, Yàlla ku kiy wootee foo jaar nga tabe, Yàlla ku kiy wootee foo jaar nga dimbali doomu aadama yi, ndax ndimbal la la jox te tawfeex àdduna la la jox. Moo tax ñoon wax dëgg fi Yàlla, ci boo ñu gisee ak boo ñu gisut, ci boo ñu déggee ak ci boo ñu déggut, ñun ñu ngi lay bëggee. Te Yàlla xam na ne pays bi yëpp seede nañu man moom sa waay laa, siti po laa. Loolu Yàlla dogal na loolu. Loolu nag mënu ma ci dara, loolu Yàlla dogal loolu, mënu ma ci dara te keneen mënu ci dara. Nangu nañ ko it, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a saxal suñu ànd bi, saxal ko dàkk ci barke Cheikh Moussa. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan nañu, bëgg nañu, gis nañu ni nga attine pays bi, lu ne ngay daj, lu ne ngay dégg, waaye dara, gis Yàlla rek te déglu kàddu Yàlla te yëg Yàlla. Jërëjëf sax yaram, kontaan nañu, suñu xol sedd na. Mbégte ci siyaare bi moom lay waxtaan nii sang bu tedd bi, ndax nu waay mel ci mbaax Cheikh Moussa tax, nu waay dund ci mbaax Cheikh Moussa tax, lu waay di feeñal tey Cheikh Moussa tax nga feeñal ko. Ndax kenn ku ne ci ñoom da nga bàyyi ko fu sori nga ñëw dëkk, romb ay dëkk yu joxoñee diine, ay kilifa diine tam nekk fa, waaye ngeen leen tey du yéen, tey daaru la. Lu tax loolu? Parce que Cheikh Moussa def ci taalibe yi lu tax taalibe yi kenn ku ci nekk bàyyi am foo bàyyi ko, romb ay dëkku diine ne tey daaru moo xewle. Moo tax su ñëw daaru bii moo gën ci ñun dem Touba, moo gën ci ñun tey dem Makka, moo gën ci ñun tey dem Ndiassane, moo gën ci ñun tey dem Tivaouane, moo gën ci ñun tam dem fu ne, ngir Cheikh Moussa tey la Yàlla tànn, moom la Yàlla tànn ne ko tey bés bi yow la. Moo tax bés bi bésu mbégte la, bésu mbégte la. Moo tax mbégte googu la ñu am, moo tax mënuñu koo nëbb, foo ñu feeñal ko ba jàmm Yàlla xam na ñun kontaan nañu, bëgg nañu. Kon sang, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gis nañ ne taalibe bi nga àndal ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak yow, yëkkati benn baat rek, baat rek muy laa ilaaha
Laa ilaaha illa ci la góolaay di rawee. Yàlla ku mos a taxaw di woote ci moom, da nga taxaw ci benn baat mooy laa ilaaha illallah. Yonent bi moom la doon wootee. Lan la wootee? Benn baat mooy laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah ku mos a wootee ci nga taxaw. Saxaaba yi ci lañ taxawoon, Sëriñ Tuubaa ci la taxawoon nag. Kon képp ku bëgg a omat jàmm yi, dimbal leen te Yàlla rek a tax, foog nga jox leen baatu laa ilaaha illallah. Afdalu maa qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mag ñi fa jaar la gën te la doon wax mooy laa ilaaha illallah. Sëriñ Tuubaa ne ama daamu zikri fa huwa akbaru min kulli maa kaana mun yasaru. Naka saxoo baatu laa ilaaha illallah moo gën ci lépp lu mu ci lu muy bari ci tudd ci aw làmmiñam. Kon nag Cheikh Moussa bu ne maanaam ci laa ilaaha illallah laay woote, kon jaam yi bu ñu ko tuddee kon wàcce nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jaajëf.
Waa, xanaa sant Yàlla rek, di ziar kilifa jotaay bi, di sunu sang, di sunu wasila, di sunu lépp, di sunu soppe ci pays bi, Cheikh Baye Gueye. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di feeñal suñu mbégte. Mbégte mi nag lenn képp la, mooy li nga xam moom la Cheikh Moussa woote, moom la jox sang yi, sang yu baaxee moom la nu baaxee. Loolu wala bis bi muy baatu laa ilaaha illallaah képp, ndax Cheikh Moussa dafa waxoon mu ni sama dëkk bi di daaru, lu fi waay wut amoo ko, feneen foo dem doo ko am. Loolu nag mooy lan? Mooy liy baaxal jaam. Loolu mooy lan? Mooy li tax tey bu jaam mënee julli mu baax, su wooree mu baax, bu natee asaka mu baax, su demee Màkka mu baax. Loolu nag mooy laa ilaaha illallaah ak secret bi nga xam ne moom la àndal. Loolu nag moom la Cheikh Moussa woote fii ci dëkk bi di daaru. Loolu la ko jaam Yàlla yi wuysee, loolu la ko taalibe yi wuysee, loolu la ko ñëpp wuysee. Moo taxoon mu ni sama loxo ba Touba, ba Tiwaawan, ba Màkka, ba Njaasaan, ku Yàlla bind maa ngi ak sa njëriñ.
Cheikh nu wax na ko sànq, Cheikh Moussa dafa demoon ba picc yi nga xam ni dañ nekkoon daaru sax dana daan nandal. Loolu mooy wane lu Yàlla bind mee ak sa njëriñ. Kon foofu la ñuy wàccee kàddu yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.